Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Tey jii, ëllëgu Ousmane Sonko, lan nga ci gis?
Waaw, xam nga loolu yàgg naa koo wax. Ma ne mbiri président Ousmane Sonko nekkul ci ay këyit. Bi ma koy wax nag, ñu bari dañ naan waa kii lu muy wax te affaire yi nangam ay këyit. Waa nit ki nag, bu fekkee mbiram daa nekk ci ay këyit, buñ nee nañ ko génn ci këyit yi, ñu génne ko ci. Waaw, buñ nee nañ ko ci dugal, dañ ko cee war a dugal.
Effectivement.
Buñ ko ci dugalul rek, mbiram nekkul ci ay këyit. Première. Deuxième mooy Sonko dafa nekk nit koo xam ne dafa am lu bari lu mu wane ci ay yoon, am lu bari lu mu jàngale. Te jàngale googu damaa gëm ne ba tey Sénégal, gis nga ñun naan xawma lan lu ngeen koy waxee sax, lan droit.
État de droit.
État de droit, dëgg la, man gëm naa ko. État laïc, gëm naa ko. Mais Sonko dafa am état wu spécial.
État bu spécial.
Bu spécial boo xam ne boo ko doon xool ci suñu constitution bi, doo ko ci gis. Mbiram nga xam ne lu toll ni magistrat jóg na nañ def nangam, ñu xool di laam-laamee, dañuy def ak dañuy xaar état bu def nangam. Te booba kilifa yëpp a ngi fi toog. Man looloo ma metti. Ñu jàngi woon droit ñi ngi fi toog, te kenn ñemewut a jël say responsabilité wax liy dëgg. Ñu néew ngay gis ñuy wax, te bu ñuy wax da ngay xam ne ñoom sax dañuy nekk ci danger. Pourquoi?
Est-ce que tey ñoom tamit ragal, ndax gis nañ ku mos a ànd ak Ousmane Sonko rek dañ la créer dossier.
Waaw, xam nga kuy créer dossier ba dajeeg suñ borom mi nga xam ne bu la créer dossier da lay naj ci biir fa ñuy lijjantee dossier yi ëllëg, doo ragal a jàkkaarloog dossier yi nga xam ne ay weer ak at la. Gars yi dañoo ragalatul Yàlla. Loolu boo ko déggee, ñoom ragal nañ Macky Sall, waaye dañoo ñeme Yàlla.
Ragal Macky Sall.
Ñeme Yàlla, ndax état wu Macky Sall état buy jeex la, day dem. Mais li nga xam ne boo ko bindee wala nga sos ko wala nga yàq ko wala waxu ko te nga war ko wax, boo deewee wallahi di nga dajeeg suñu borom. Te bu boobaa, nga baal ma, réccu day fekk nga baal ma jëf wees de. Te ñi ngi jàpp ne mbir yi fii lay yem ci àdduna. Loolooy gàtt xel gi. Xam nga dañ ne Yàlla rek mën a juger. Yow nga am fitu ñëw toog ne ab juge nga, yow am fitu ne dama jàngi woon nangam. Xam nga jàngi dara ñëw toog, loolu mi ngi mel ni golo gu sex gis ci caaf rek. Maanaam jàngi woon dara ñëw toog, yow boo wax jotee kay, sëñ bi, génnal nga wax.
Effectivement.
La nga jàngi woon, ñu xam ne lii la kii doxal moo doxalul nangam.
Mais nag par parloo.
Mënoon a Sénégal ñaara fii wax droit, droit buñ ko waxoon wala ñuy jëf. Moo tax dama am ku ma dégg muy wax baatin bu rëy, danaa ko nuyu, Cheikh Baara Ndiaye. Daal ne ku Yàlla bind mënoo fexe ba Sonko du bokk ci élection yi. Ma ne ko effectivement, sa wax ji ñaanuma ko Yàlla, même bu dañoon sax Sonko ngi ci biir élection yi.
Loo yàgg a wax.
Waaw, mu ne ma ki ma kii, mu ne ma ci lan? Ma ne yéen da ngeen am lu ngeen xamul. Wër leen Sonko yéen ñëpp, ngeen xool fan la ko état jàppe. Te Sonko mbiram bu amul woon ñaan, heure bii gas nañ ko suul ko.
Effectivement.
Waaye sénégalais mooy li ma lay wax rek ci équipe bi léegi. Dañuy gis nit wax mbir, duñ xam baatin ba, duñ xam li ci suuf. Te gis nga balaa ngay xam ne mbiri suñ boroom ak mbiri carte yeeg yooyu yépp am na solo, waaye ci sama moo ko mënee wax ci woyofal, dama naan amul solo. Mbiri Yàlla moo ëpp doole te moo ëpp solo lii. Ñoom ci pexe lañ ne. Pexe.
Pexe pexem noonu eggul fa Yàlla di dogale.
Non, pexe dafa àgg te bu ñu defoon seeni mbir ba bëgg ñu. Moo tax keroog damaa bind, damay faral di bind yoo daal ne baleen ñu def liñ bëgg a def ñoom. Ñun ñu def li ñu war.
D'accord, maanaam.
Baleen ñu def ñoom liñ bëgg a def, di xañ Sonko, di xañ mbokki Sonko, ba jàpp ne mbir la. Ñun ñi toog di gis lépp, bu bis baa xam nañ fi ñu war a dem ñu folli Sénégal. Incha Allahu rabbi, 2024 bi dañuy fal. Dañ daan folli rek, mosuñoo fal.
Dañ daan far rek.
Ren dañuy fal. Te kooku ñuy fal, nga baal ma, candidat bu ñu yaakaar ñoom mën nañ koo indi. Li Yàlla maye de, bu fekkee dañul wala jeexul, nga baal ma yaaram, bu ñu sampee kiñ jàpp ne moo gën a xeebu, bu demee Yàlla suñu borom dana ko kàttanal. Xam nga lu tax? Kër goo dem wala koñ boo dem wala famille boo dem, lu mu bon bon am na benn prisonnier koo xam ne dañ koo tëj. Famille boo dem am na kuñ fa jël bakkanam. Famille boo dem am na ku tiit ci réew mi bañ xupp ko ba mu jël gaal gi dem. Maanaam famille yépp am lu leen naqari. Ñu àgg ci ndaw ñu toll ci réew mi foo xam ne du ma ne amatuñ luñ lekk, mais da ngay xëy sax yow Di am problème ñi ngay dajal ci mbedd mi, yaa ngi leen di seetlu. Ñu néew a dëkk ci réew mi.
Waaw, bëri na fi de.
Non, nga xam ne da ngay dajee nit sénégalais, mu wóor na leen ne kii sénégalais la 100%. Puisque da ngay dem ba ne ana sénégalais yi, ñu ngi ci kër yi te dafa am lu ñuy waaj, mooy sànni jamra. Te billaahi bis boobu état bi bu ñuy xoolee ba président Ousmane Sonko mii nekk ci kaso bi, daan ne jaaxaan, daan ne wooteel leen diw, Yàlla dana feeñal loo xam ne ci 2024 bi buñ bawul doomu jàmbur ji dinañ jàpp ne lu Abdou, man bu may wax mbir damay am du ma ne gars yi duñ seetlu wala suñ boroom xanaa nag mënta làq nit noonu. Sonko dem ci élection yi moo gën a sedd ci waa état bi.
Sonko dem ci élection yi moo gën a mu bañ a dem.
Moo gën a sedd Sonko.
Yaa ngi koy wax keroog ci say waxtaan, nga ni Ousmane Sonko nekk ci kaso ba élection yi dikk mooy gën a métti ci état bi que mu génn.
Ba pare daal ne mooy falu te mooy fal kii falu.
Ba tey yaa ngi ci loolu. Ousmane Sonko mooy fal te mooy fale.
Loolu moo am. Xam nga ba ma koy wax boobu, man ñaare da ngay dugal mbir, nga xool taxaw ci mbir, puisque ñin ko séqalit léeg-léeg dañuy def ay yëf. Def naa émission boo xam ne damaa daw urgent ñëw Feeling Dakar ne leen Ousmane Sonko ñi état bi ñi ngi koy xañ saayir ak baatin. Te mbir mi sax baatin da cee ne. Ba am ñu jege woon Pastef ñëw na: "Oh sëñ Mara moom." Ma ne leen man nag lu ma gis dama koy wax.
Waay.
Mën na leen ñu ngi def pexe mu ne dem leen seetaani waat ko pour mu bañ a bokk ci élection yi. Gars yi na ma lan, mën na leen ñu ngi koy def te damaa tiit, sama xel dalut. Waaye da ngay dem ba xam ne ma dawaat ñëw dafa des. Na leen ñetti nguur, Sonko dafa mel ni lu yàkkamti, waaye bu ko neexee mu toog te yable.
Demoon nga sax ba tuddoon ci Diomaye Faye te booba choisir guñ ko.
Booba jëw booba mën na leen te booba it nañ dégluwaat wax ja. Dama ne leen Jomaay na leen même bu dul moom sax.
Même bu dul moom.
Man kon gars yi, man seeni yëf dama leen caa jiitu bu yàgg toog ci. Man li ma war a wax lépp wax naa ko lu ñan man diggante Sonko ak Macky Sall ak état wu Sénégal gii, Yàlla moo ma ci wan mbir lu toll ni état ay mbir di xew ki Sénégalais yëpp wóolu man seul Sénégal ma toog Sénégal na leen bis nangam dañ koy jàpp.
Loolu man maa dugal vidéo bi. Nga ni bisu àjjuma gis naa Ousmane Sonko ñu teg ko ci melu jaag, ay policier wër ko.
La ilaha illallah, nga xam ne
Même ci bi ñuy dindi barricade yi, nga ni bisu àjjuma te day taw.
Te day taw. Loolu yëpp Sénégalais yëpp toog di ko xaar. Man xam nga lu tax ma ciy génn di jaayante ak di ci def lii? Damaa xam moom fi mu mën a jëme réew mi. Man Sonko bu toogoon ci réew mi sax kenn dootuma gisati. Man naa dem sama yoon.
Yàgg nga ko wax de, nee nga Sonko bu yoree réew mi, ñi demoon dinañ dellusiwaat.
Non, mais Dama leen Dama leen ko gu natt neex.
Sénégal gu naat.
Te ma wax la benn mbir. Macky Sall bu amoon tuuti ku koy digal, dañ naan ko fexee la jàpp Sonko, nga fexe Sonko jàppale la, ndax Sonko rek moo mën a jàppale Macky Sall ci guddi yi. Lii nag wax la joo xam ne man laaye biir naa ko ko. Sonko rek moo mën a jàppale Macky Sall.
D'accord.
Te gis nga Sonko bu génnee ci kaso bi, kaso bi dana bari lool ay kilifa yu fi dugg.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.